Waaw, salaamaaleykum la presse sénégalaise, maa ngi leen di fay, di kontaan nag ci seen teewaay, ndax tey mën naa ni sunuy gan ngeen, da ngeen ñëw fekk ñu sunu kër, fekk ñu sunu dëkk. Fa leen ma mës a fekk rek, fi ngeen ma fekk tey moom moo ko gënal, ndax ñun amuñu lu dul Grand Dakar. Lépp lu doomu Grand Dakar, ñaari tali, NGB di def rek, man Tarba Mbaye dama ciy gis, ndax ñun lu waay defal Grand Dakar, ñun nga ko defal. Kon bu ñu gisee benn xale nekk jeune, nga xamante ni dafa liggéey jeunesse am yëpp ba sunu borom dimbali ko moom lu mu bëgg a investir def ko Grand Dakar, di doomu Grand Dakar, ñun ñi nga xamante ne ay porteurs de voix lañ dëkk ci quartier bi, dañoo war a ñëw teew, jàpp ci, épaulé ko. Moo tax moo xam ne dañ koy félicité ci lii mu teg. Yaakaar naa ni kenn du def lu baax di ci jëlee lu bon. Lii ab tàmbali la rek, ndorteel la, fi mu jëm mooy daax fuuf. Ñaan nañ Yàlla lii am fépp ci Sénégal, te am nañ ci yaakaar bu baax a baax.
Tey lu mel nii, lan la ci ndawu Sénégal war a jàngee?
Waa, jom rek, jom ak ngor rek mooy maye lii, parce que bu ko neexoon li mu investir ci fii, am na ay morom yoo xamante ne bu ñu ko amee dañuy dem fay pour tukki, mais moom ça se voit que ni gëm na Sénégal, gëm na dëkkam, jeune la, am na détermination, am na jom. Moo tax it di ci lancer jeunesse su Sénégal yëpp, y a pas de sot métier. Boo amee sa 10 000 francs rek, mën nga ci départ am ci liggéey, teg sa café Touba sax sa buntu kër di ko jaay sax dara la. Kon boog na gars yi jàpp, bañ a découragé. Ñi de def di dem di def immigration clandestine, ñi nga xam ne ñi ngi jël yoonu suuf di tukki di ci des, ñu toog seen réew liggéey ko moo ko gën. Exemple baa ngi nii, dafa jóge ci dara liggéey ba teg lu war lu mel nii. Kon boog exemple la ci jeunesse bi, exemple la ci man, exemple la ci ñëpp. Ci marchand ambulant la tàmbalee ba tey dem mu Yàlla dogal mu teg lu mel nii. Te ku gis li mu investir nga xam ne du caaxaan. Kon c'est ça le travail paye. Waaw, sunu diggante Grand Dakar la, ñun ay doomi Grand Dakar lañ. Man li may wax chaque fois rek, ñun ñoo desal Grand Dakar, mais Grand Dakar desalatuñu dara. Ñun Grand Dakar jox nañu lépp. Boo xoolee man salle yi gën a mag ci Sénégal dama ko def, dama ko réussir, c'est grâce à Grand Dakar. Grand Dakar ñaari tali ñooy Tarba Mbaye. Bépp jeunesse bu fi nekk rek da ngaa contribuer ci sama carrière. Ma xam ko ma ñàkk koo xam, moom li mu def sama carrière bëri na, ndax doomu Grand Dakar la. Ñun ñoo juddandoo, ñoo yarandoo, ñoo màggandoo.
Alors Tarba, ginnaaw bi ñu la jaajëfale ci kàddu yu am solo yooyu, du ñàkk nga ñëw fi ba jóge fi te duñu la laaj ci actualité showbiz, parce que ku nekk xam na ni ci ngay yëngu quand même. Gis nañu showbiz bi temps yi coow li bari na, dégguñu ci Tarba Mbaye. Tarba ci lan la nekk ba tax coow li li muy bari jamono ji kenn déggu ko?
Waaw, man showbiz dafa am coow ah.
Diggante Wally Ballago Seck ak ki nga xamante ni moom mooy Sidi Diop, Wally daal di yëkkati lenn si ay kàddu, daal di koy wax ki nga xamante ni moom mooy Sidi Diop ak njàpp que ni man seen baay laa.
Waaw, mais showbiz baaxoon na ak coow, am na coow mais amul problème. Man ndax loo xamante ne moom amul ay reyante, amul ay jamante. Pour man ay nit bu ñu amee problème dañuy kojante, di xeex, di defante ay action, mais ay coow la rek, ay waxu tëgg, ay wax kii wax fii, kii wax fële. Loolu ak business bi ñoo ànd. Loolu du problème. Coow la mais du problème. Te problème ak sénégalais day jaawale coow ak problème. Coow bokkul ak problème. Showbiz daa bëri coow mais bëriwul problème. Ñi ngay gis fii tey, bu ñuy fanaanee fii, fee la ñuy yendu. Ñii bu ñu yendoo fii, fële la ñuy fanaan. Kon problème amul, mais coow am na, te coow nag mooy doxal business bi. Loolu la rek.
Mais est-ce que tey Wally Seck, kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko wax ko ki nga xamante ni moom mooy Sidi Diop, jàpp nga ni yoon la? Ndax le fait que mu ne jàpp man maay sa baay, maay bàyyi Sidi Diop, est-ce que loolu respect la?
Ah mais yooyu loolu façon de parler la rek. Fii kenn jurul kenn, ku ci nekk sa baay bi la jur moo la jur. Loolu façon de parler la rek. Xam nga yow yaay tey, man mën naa dajeeg Sidi ni ko fiis, Sidi day dajeeg man ni ma fiis, damay dajeeg beneen woykat ni ko fiis. Xam nga loolu façon de parler rek, du loo xamante ni lu extraordinaire lu jar polémique la wala détail. Loolu waxin la rek.
Ndax jàppoo ni Subatel ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy artistes yi fa nekk, di ki nga xamante ne moom mooy Banaya ak ki nga xamante moom mooy Njàpp, daal di jógee foofu dem si Wally Ballago Seck, ndax jàppoo ni Subatel dañoo am problème seen biir?
Subatel dañoo am problème seen biir, man mënu ma cee xam dara, ndax man nekk ma Subatel, xaw ma li fay xew. Bien vrai que kat waa Subatel, muy directeur Subatel Matar Subatel, sama mag la, sama xarit la, ñu sekk lu bari. Boobu Subatel amagul sax ay artistes di def ay production yi, ñu am ay relation yu nice, muy sama mag di suma xarit.
Mais li fa nekk nag ci biir ay problème ak ay détails, man xamuma ko ndax nekkuma ci biir.
D'accord, mais Omaro, li nga xamante ni wax na ko ki nga xamante ni moom mooy Sidi Diop, ndax jàpp nga ni lu rafet la quand même, le fait que mu ne ko man maay sa baay, Wally sa maam la, est-ce que loolu rafet la?
Ba léegi ci cadre wax la rek ak coow, du problème, ndax ay problème fu mu am da ngeen di xeex.
Mais le fait que mu wax loolu, ñu bëri dañ jàpp ni dañoo gën a suufee Sidi Diop.
Waaw, wax la rek, ci wax la yem ak ci coow. Ku am ak nit problème da ngay koj, nga xeex ak moom, nga jam ko wala nga dóor ko bal comme ni Américains yi di def. Mais coow moom ci coow rek la yem, histoire la.
Mais wax ji rafet.
Coow la, mais du problème.
Est-ce que rafet na?
Waaw, Sénégal bëri lu rafet yàgg na fi, lu ñaaw yàgg na fi. Ku nekk li nga wax yow la concerné. Bu rafetee yow lañ koy xoolee, bu ñaawee yow lañ koy xoolee. Fii moom ku nekk am nga droit wax lu la neex. Sénégal foofu la toll.
Alors ñu gis la barki Demba Ndiaye nga doon artiste boo xamante ne mun naa ne yaa mujjee ñëw, waaye marqué nga sa empreinte si li nga xamante mooy si la musique sénégalaise, mais ba tey marqué nga empreinte si li nga xamante mooy investissement. Gis naa nga daal di jënd ay matériels yi nga xamante ne matériel yu cher la, ay sono ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne valeur 50 millions la. Te bu ñu xoolee li nga xamante ne def nga ko, day mel ni da nga nuroog tuuti ki nga xamante ne moom mooy Wally Ballago Seck si investissement.
Ah waaw, mais bu ñu nekkee ci benn mbir di si liggéey, yoon la ñu teg ci loo xamante ni dinañ ne ah, Tarba Mbaye kat ba mu tàmbalee ba léegi, bu ñu nee lan la fi def, ñu ne def na fi lii, même bu fekkee bariwul sax. Xam nga aussi am na solo ñi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñun ñu investir dara loo xamante ni ku ci nekk di nga ci mën a jàpp. Te loolu investissement boobu pour loolu la, du matériel boo xamante ni pour man kese la, ndax matériel bu mag la, système la, daf may jouer, di jouer artistes yëpp, di jouer ñeneen. Ku ko soxla da ngay ñëw jël ko. Boo ko jëlee, ku ci nekk ci yow kuy ànd ak yow liggéey ci, am ci dara yóbbu këram. Loolu rek moo tax ñu.
Ndax da ko indi teg ko pour population artistes yi nga xamante ne ñu ngi fii au niveau de Grand Dakar ngir nga jàppale leen aussi.
Pour ñëpp la. Boo nee Grand Dakar rek da ngay limité, pour artistes yëpp la. Mais artiste bu ko jël da ngay fay. Mais boo doon dem di uti sono di fay 1 million, boo ñëwee ci man di nga fay 100 000.
Mais est-ce que mën nañ xam ku nekk ci ginnaaw Tarba ba mu investir 50 millions?
Waaye Yàlla, yonent bi ak Sëñ Tuba, ñun ay Baay Faal lañ, dara jommuñu.
Du partenaire.
Yàlla la ak yonent bi ak Sëñ Tuba ak Seera Faal.
Tarba, coow Amady Badiane, ban jàngat nga ci def quand même, le fait que mu ne dafa am ñu ko jiiñ ne dafay sàcc xaalis Wally Ballago Seck quand même, coow loolu est-ce que rafetlu nga ko?
Coow la daani?
Amady Badiane mi ñuy jiiñ sàcc xaalis Wally Seck.
Léegi moom lu mu wax, nee na sàcc ko. Kon sàcc ko, loolu kay du coow. Ah, nee ko moo ko sàcc, moom génn na nee na sàcc ko kay, fan ba la lan la ci coow amee?
Mais est-ce que Wally Seck ak Amady Badiane seen diggante waroon naa egg?
Wally daa jiñ Amady sàcc.
Ah, dañ ne Wally ko, dañ ne audio yi Amady moo ko génne xaw ma.
Yéen bàyyi leen seen caaxaan yi waaye yow Wally ak Amady dañoo seek ay sàcc.
Mais ak lu mënti xew quand même,
Amady bu sàccee xaalisu Wally sax moo ko fa am. Waaw.
Yoon la.
Barke alxuraan, bu gisee xaalisu Wally dóor ko sax moom moo ko fa am. Nit ku nekk ak li nga ak ki la ko sañ a def. Te bu ko sàccoon, bu doon daa dem sax ba sàcc xaalisu Wally, coow du jib, ndax ñoom ñaar dund nañ ko loolu.
Mais Tarba, nan ngay jàngatee mbir mi avec tant d'années de sacrifice bi nga xam ne Amady Badiane def na ko ci côté Wally Seck, ñu mujjee ko fay, ndax loolu aussi tamit du retombé?
Temps lan?
Temps bi nga xamante ne def
Li mu liggéey ci Wally Seck lépp tey ñu koy fayee lii, mu ne est-ce que loolu jaar?
Fayewuñ ko dara, ndax tey Amady ci sama jàngat, xam nga man sax aw ma habitude di wax ay ci ay artiste wala ci ay problème mu jàmbur, mais fii problème dafay amul. Showbiz moo baaxoo coow, gars yi dañuy sóob, amuñu benn problème. Tey Amady ban problème la am Ramdaan? Problème bu dee am, ndeyu mbili gi moo la koy teg, te Wally du teg Amady problème. Kon xam nga ni nit bu moomee yëfam tegu la ci dara, keneen ku la ci teg dara tamit waru laa saf. Amady su ma doon may moom sax du ma ci wax.
Ah bon? Mais le fait que mu ne am na coow, am na problème, kenn ci waa Ramdan wala Faramareen génnul sax daal di koy défendre.
Waaw. Waaw, am nga tey loolu noonu mënuma ci xuus di ci tontu di ci wax loo xamante ne maîtriser wu ma ko, ndax man je suis pas trop réseaux sociaux. Man dama nekk ci yeneen jab yoo xamante ni dara day xew ba weesu sax te du ma ko yëg. Mais moo tax su ma ci nekkee di wax rek dama ciy wax loo xamante ni maîtriser wu ma ko, wala ma wax ci loo xamante ne xamuma ko ci.
C'est important, am na solo, ñu ngi lay jaajëfal.
Maa ngi leen di bëggee bu baax, xewal ak yërmande.
D'accord.
Jaajëf.
Jaajëf.
Dugal ma Alboury, Ibu doomu ndey ci biir, maa ngi lay charge. Alboury dama bëgg nga dugal ma ko ci suus bu doy waar. Dugal ma Alboury wala maa jox ko champion. Ah ah, ani loxo yi, ani loxo yi, eh loxo yi, loxo yi. Wisa Eh, foofu nga mani Alboury dafa génne fecc bu.